Rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidil anbiya wal mursalin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi ñuy teewlu yëpp, ginnaaw bu ñu sante sunu borom nga xam ne lu am rek moo ko waral, di julli ji sangu mbindeef yi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam ne sunu yaakaar Xaadim Rasuul yitteem yëpp moo doon yëkkati baatu sunu moom kalimatullaahi ulya. Ak ci nuyoo ak siyaar rek ci mbokk yi ñuy bokk réew mi rek, ak ko gàttal bu ko defee bis bii nga xam ne dañ ciy sant Serigne Touba. At mu jot dañoo baaxoo tuddee ko kenn ci ñaanoon ak sëriñ bi, nga xam ne wane leen dana tax ñu xam fu nu jëm ak fu nuy teg sunu tànk ak xam li maye dara. Ren jii nag ñu bëgg cee fàttaliku Sëriñ Moussa Dramé, bëgg sunu yeewee kilifa yi nga xam ne ñoo yor wàllu àdduna ba noppi ñu teewlu waxtaan woowu yi di wax ne bis bi bi mu dooree ba tey ji maa ne ci kanam nekkal fi sëriñ bi, waaye daa am jàmbaar yoo xam ne ñoom laa ko àndal, muy fédération Seexul Xadim, moo 100 dëkk ak lu ko ëpp. Sëñ Abdou Diagne bi mooy jëwriñ ji, waaye kenn lañ fi wane mooy sëriñ bi. Kon su ma nee ci kanam rek loolu tax ñu di ma tudd, waaye lu ma man sëriñ bee tax, ndax suñ ma jàppee ba dara taxaw fi Sëriñ Tuubaa tax. Bis bi samay kilifa dañu fee teew, muy sëriñ Mame Balla mi nga xam ne moo ne ci kaw nekk fee ca Ndofane, ak sëriñ Moodu Mbàkke Kaffrine. Lu ko jiitu nag sëriñ Moussa mi nga xam ne mooy taawub sëriñ Moustapha Bassirou di xalifaam, at mu jot dafi daan ñëw, bëgg ñu ràññee njabootu sëriñ Moustapha, moo tax at mu jot mu tànn kenn ci ñoom yebal ko. Ba daaw sëriñ Abdoulaat moo fi teewoon, at ma ko jiitu am na at moo xam ne sëriñ Modou Abdoulahi moo fi teewoon. Sëriñ Bassirou Poroxaan teew na fi ay at yu bari, moo topp ci sëriñ Moussa, sëriñ Modou Abdoulahi door cee topp. Kon daaw sëriñ Abdoulaat moo teewoon, ren jii sëriñ Fàllu moo fi teew di doomi Cheikh Moustapha Bassirou, ànd ak sëriñ Abdoul Hakim moom sëriñ Moustapha Bassirou, ak sëriñ Modou Kaffrine mi ma tudd léegi, ak sëriñ Cheikh Ibra moom sëriñ Cheikh Assafal moom sëriñ Bassirou, ak sëriñ Bassirou moom sëriñ Abdoul Hakim, ak sëriñ Cheikh Assafal moom Cheikh Mouhamadoul Fadal moom Cheikh Mouhamadoul Bachir, ak sëriñ Insa Mbakke nga xam ne sëriñ bi Insa ibnu Mariam ma la ko tuddee, moom it teewoon na fi, ak sëriñ Muntaxa moom sëriñ Modou Bousso Dieng, ak sëriñ Moussa ak sëriñ Moustapha Mbakke moom sëriñ Mamor Kala mi nga xam ne moo nekk nii suñu wet, nekk ca wàkk nguna di sama rakk, nekkal fa sëriñ ba, ak imaam sëriñ Cheikh Bousso mi nga xam ne sëriñ bi moo ko tànn mu nekk ca Poroxaan, mooy jiite jumaa ja, di sëtub sëriñ Bousso be. Sëtub sëriñ Bousso be nag bu nekkee ci kër Maam Jaara loolu laa xarwa, moo ñu jiite timis. Mënoon naa ko jox sax mu wax, waaye damaa bëgg a gàttal, su ko defee ñoom ñi ñu bàyyi leen ñu xewlu, ñu ko defee ñun ñu wéyal. Waa kër sëñ Mbay Ñas teew nañu fi. Sëñ Mbay Ñas nag ku ko tudd mooy jëwriñu Cheikh Ibrahima Ñas ci dëkk bi. Waa kër sëñ Mbay Muuma Jaay ñu ngi fi. Waa kër Alaaji Basiru Sekk, sëñ Babacar Sekk mu ngi fi. Sëñ Moustapha mi topp ci sëñ Cheikh Aliou ay doomam fi lañu yendu. Waa kër Sambaraxin Ndaraame, waa Ndaraame Ndimbu, waa kër sëñ Amdi Xadi Faal mi nga xam ne sëriñ bi dañoo féetale sëriñ Amdi Xadi Faal ba ñuy jàng lañu sëriñ Moustapha féetale woon ak moom. Cheikh Ibrahima Fall la ñu tuddee, te booba nag mën naa ne sëñ bi Sakkoor moo fi nekkoon, waaye Mu tànn ko, tànn pas-pasam, njabootam ñoo ngi nii teew. Waa kër Maba Awa Ndiaye ñu ngi fi. Imaam yi kër ma jabali seen délégation léegi lañ fi jógee. Délégation Sëriñ Basiiru Poroxaan, sëñ Muntaxa doomam ñëwoon na fi. Waa kër soxna maam Xari Mbàkke moom sëñ Moustapha Basiiru teew na fi. Soxna Ami Gaawaan teew na fi. Soxna maam Xari ñaar lañu, Xari Madun ak Xari Gumba, njabootu sëñ Moustapha lañu, ak soxna Muslim sëñ Moustapha, soxna Jabaara moom sëñ Dan Abdou Dia, soxna Astu Gaawaan moom sëñ Moustapha Basiru, soxna Nday Xadi moom sëñ Moustapha Basiru. Waa kër sëñ Basiru Fall Alxuraan, nga xam ne xalifaam moo di sëñ, mooy sëñ moom sëñ Ngunda Fall, yabal na fi ak njabootam, fi lañ yendu. Waa kër Alaaji Yaay ba ñu ngi fi. Waa kër Imam Keba Sarr ñu ngi fi. Waa kër Alaaji Keba Ba ñu ngi fi. Waa kër Alaaji Abdou Ñaan teew nañu fi. Waa Daaru Kër Mor Xaraja ñu ngi fi. Jëwriñ ja di sëñ Aliyu mooy xalifa ba, waaye sëñ Adama mi topp ci moom di borom dëkk ba mu ngi fi. Kon ñu lim ci délégation yi nga xam ne nag ñoo doon wax léegi, loolu ci wàllu cëriñ gi la. Kon sous-préfet ñu ngi lay jégglu bu baax nag ci li jiital li ñu jiital, dañ lay nuyoo rek kilifa yooyu yi. Ginnaaw bu délégation maire jëlee seen kàddu, Seydina Aliou Kébé, directeur général fonction publique, xam naa taalibe gi moom moo ko gën a hitteel. Bis bi dañ ciy fàttaliku kenn ci njaboot Sëñ Tuubaa muy seex yi, waaye dañ ciy parrainé kenn, marraine ci kenn. Liñ ci jublu nag mooy dañoo seq ak ñoom mbiru àdduna, war leen a delloo njukkal rek lañ ci jublu. Waaye Seydina Aliou mii nga xam ne moo ci jiitu, ak taalibe la ñu seq, muy taalibe Sëñ Tuubaa bu wér, boo xam ne mandarga moom mooy taalibe Sëñ Tuubaa bu amee kër Tuubaa moom mooy sa puj bu àjjana. Loolu Cheikh Abdou Lahad waxoon, murit yëpp bëgg kër Tuubaa, waaye am def na ko fa di fa bernde bernde yaatu yaatu. Muy sunu wóllëre nag lool, te jege président lool ak premier ministre, ñu parrainé ko bis bi. Soxna Mané Thiam moom it directeur la ci poste, waaye moo jiite daayira fédération Maam Jaara yi nekk France yëpp. Soo nee président de la République, soo ko waxee ne ko Mané Thiam, mu ne la maam Mané Thiam Maam Jaara la lay wax. Bassirou Diomaye Faye soo ko tuddee Mané Thiam, daan la Mané Thiam, soxna Mané Thiam Maam Jaara, nga xam ne ci loolu la ko xam. Muy sama wëlëru yàgg yàgg, ba ma ko wutalee kër Poroxaan, yaakaar naa ëpp na 20 at, mu di fa dajale ak mbooloo ak i bokkam yépp, di leen fa teral. Délégation Amidou Daat kon ñu ngi fi. Ahmadou Diago itam tudd nañ ko ci annonce yi, sunu wëlëre la, ñu moo taxit ñu tudd ko ci annonce yi. Sëñ Malick Thiam di doomi dëkk bi, di taalibe, di doomi Ahmed Bintu Thiam, sëñ Ahmed Bintu Thiam, baayam doon ko bëgg sëñ Touba, di gëstu ci mag ñi, waaye bëgg sëñ Touba lool ba def ci ab téere. Moom it di sunu wëlëre lool. Ku ñu wax sëñ Babacar Gueye, di chef d'entreprise nekk ca Kaolack, waaye lépp ak taalibe la koo gënal. Li ñuy seq ëpp na loolu. Li ma bëgg a leeral foofu rek mooy sëñ Bassirou Diouf mii du ma ko parrainé ndax taalibe la. Soo lay sonn bis bi loolu laa du ma ko parrainé, loolu laa bëgg a leeral, ñu xam ne rek ñi ma koy parrainé dafa am leneen lu ñu seq ak lu ma bëgg a wane. Looloo tax waaye léegi ma ko tuddee sëñ Bassirou, noonu laa ko tuddee sëñ Naawo mais waaw, ndax jëf yu rëy yi ciy def. Waaye foofu ak leeral lay doon rek, ngeen déggee ko noonu. Senelec, sëñ Cheikh Mbaye mii nga xam ne mbokkum taalibe la, sëñ Modou Xabaan mu sëñ Fallou mooy sëriñam, sëñ di xet nijaayama, waajuram wu jigéen doomi Sërif Asan la. Sonatel yi def nañ ci yitte yu rëy rëy. Sonatel yónnee fi ay teraanga yu baree bari. Maire Ndiass mooy sëñ Moustapha Cissé mi fi teew léegi, ak sëñ Moustapha Mbaye, président conseil départemental bu Foundiougne. Sëñ Massamba Dieng mi nga xam ne mooy député département bi, Ak soxna Anta Dieng. Sëñ Massamba bi ma ko yëgalee bis bi ak léegi, yaakaar naa ne matul 10 fan. Daa bis bi may dem Sarsara laa ko yëgal. Waaye ku bàyyi xel bis bi la. Bis bi may woo dama ne ko maa ngi Murtani, xam naa réseau bi du neex, kon su ma ñëwee dinaa la woo. Ma fàtte ko, fàtte ko, barki démb laa ko fàttali. Te ñu amoon plénière lañ koy waxee. Doomi wolof de moom boo du wax tubaab moom. Mu amoon plénière waaye teew gis nga ko, mbàyyi yitteem yëpp ñëw. Su ma doon lim nag dëkk bi du ma jeexal ndax samay wóllëre lañu. Lamine Mbaw mi bu ma soñoon moom tey jii ministre lay doon. Lamine Mbaw. Waaw, ndax moom dafa sonn lool ci dëkk bi, sonn lool ci président Bassirou Diomaye Faye, sonn lool ci Ousmane Sonko. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Kàddu yi nag du mën a nosu ndax taalibe bu nekk ci ron sëriñam du wax lu jub, waaye loo ci mën a dégg mooy fii lu fi taxaw barkeb sëriñ bi la, waaye ak dongo yu jàmbaare. Ñun amuñu lu dul sëñ Touba, nuñ mel sëñ Touba la, ku ñu jàpp sëñ Touba la. Buñ doon wuti borom xam-xam dañuy teggi. Kon li am solo mooy li sëriñ bi def ci ñun. Àdduna xel lañ koy wutee, waaye Yàlla xol lañ koy wutee. Ku fi ñëw ku ne sa yëg-yëg ci lu baax moo la fi indi ak tarixa boo mën a bokk. Waaye sëñ Tuubaa yafa yemalewut, dafa yemut fenn ci boroomam. Moo tax boroomam yemalewu ko fenn ay mbiram. Moo tax lu ngeen fi gis muy taaru rek sëriñ bee. Danaa fi jóge lu yàgg, yoon wi ci lay gën a neex, ci lay gën a dox. Kon man duma ci dara. Loolu dama koy seere ñi nit àdduna yi ak mbokki taalibe yi ñëpp ñu xam ne man duma ci dara. Su ma amoon yitte da ngeen ma jàpp ndax yitte ji. Su ma ñàkkee yitte nit ñi danañ ma jàpp ndax sëñ Tuubaa lañ mënta muñ. Ku bokk sëñ Tuubaa jikko joo mën a mel da nga am ñu la topp. Loolu nag ku ne mën ngoo xool ci ko ne nag, ndax loolu sëñ Tuubaa moo koy def. Ndax li mu wax ne li muy def ci garab bu ko fa defoon nit ñi toog fa duñ fa jóg. Asuma bu ko defee ci nit, bu ko defee ci picc yi ñëpp topp ko. Loolu mbirum sama borom la. Kon su ma dajalee nit ñi, waxuma leen lu jëm ci sëriñ bi, lu dul waxi àdduna ak waxi leneen, man duma gor. Ndax da ngay dox ba mu yàgg nga dégg nit ñi naan jamono daa naqari. Cant gi ren la gën a neex. Yàlla xam na ne cant gi ren la gën a neex, lépp dafa doy. Nag yi jënduma ci dara. Ak cant day mat, maanaam bàkkuwuma de, ndax jëfuma dara, liggéeyuma dara. Waaye cant day mat, dama bëgg rek ñu xam ne sëñ Tuubaa dëgg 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 sëñ Tuubaa bi muy liggéeyal boroomam naxu ko. Bi muy liggéeyal boroomam jommalu ko, waaye bu ko boroomam dafay naxu ko. Jënduma benn nag te mënumaa lim nag yi ñu fi rey. Lépp a des. As gor bu santut du gor. Te lu ngeen ma defal la ngeen ciy séentu ci fay moo ko ëpp. Da ngeen a xam fi ngeen koy def te sëñ Bàmba rek tax. Maa ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Cérémonie la ñu wax, niti état ne fi, parti bi yor réew mi Pastef la tudd. Pastef nag moom Cheikh Ibra Fall tax ñu wax Pastef. Pastef si Cheikh Ibra Fall tax ñu wax Pastef. Ko waroon a falu buur dem ba dem jaay lépp dem ab taalibe. Te wax ak njabootam ne lu mu yàgg yàgg, lu mu neex neex, seen njaam gi bu mu leen gënal ak càng. Te yow nga doon sang ca démb. Kon ak taalibe rek am solo. Ñu ngi sant sëñ Tuubaa, ñu ngi sant sëñ Tuubaa, ñu ngi sant sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax, di leen ko seeral. Yéen mbokki jullit yépp, maa ngi leen seeral, maa ngi sant sëñ Tuubaa. Cheikh Mamadou Bachir mii sañcoon kër gi dafa jàng jàng dem Mauritanie, fu ne mu dem fa. Sëñ Tuubaa duy ko ba mu fees. Waaye njabootam roy leen Cheikh Ibra la leen wax. Maanaam njàng ma da ko teg, roy leen Cheikh Ibra la leen wax. Te ku fi masaa ñëw ci wàllum njàng moo lay gàgganti. Waaye sëñ Tuubaa Cheikh Mamadou Mountakha mii fi nekk dana wax ba àggal, doo dégg mu tudd baatu araf. Te de sëñ Tuubaa moom malaayika yëbu ko, ab yonent yëbu ko. Waaw, ndax li mu def Yonent yi, yonent yi tubaarkàlla jey sun la. Waaye kenn defagu ko de. Fekk ku doonu dara mu sol la Alxuraan, tafal la mbooloo, tafal la barke. Say baay ak say mag yëpp jébbalu ci yow. Sa sëñ Tuubaa mu morom. Waaw, sëñ Tuubaa mu morom. Li liggéey la Yàlla bu wér a wér. Waaye sëñ Tuubaa de, sëñ Tuubaa mu morom. Kon ñu fi ñëw ñëpp nañ taataan. Jëf ji Seex Muhammadul Muntaxa woote nag, maa ngi ci soññ ñëpp, di soññ sama bopp, muy jumaa ji. Sëñ Muntaxa mooy sëñ Tuubaa. Sëñ Muntaxa bu bokkutoon ci jabootu sëñ Tuubaa, deret sëñ Tuubaa, ay jëfam rek mën naa ràmm ñëpp. Ndax naxut naxewut. Sëñ Basiiru mi waajuram moo ko njëkk a liggéeyloo ci Minanul Baax Xadim. Moo ko doon lim day yàgg: sëñ Fallu, Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Xaadir, sëñ Saliou, sëñ Son, sëñ Abdou Xaadir, sëñ Saliou, sëñ Baara, sëñ Sidi Moxtaar. Nañ ko ñaanam yàgg fi loolu te wér. Ñun de jamono naqar yi moo yëguñ ko moom. Neel Bassirou Diomaye Faye, président de la République, mu ngi ci yoon wi. Na ñeme sëñ bi rek. Sëñ Muntaxa ne am na ci moom yaakaar, na ko ñeme. Ñun moom yëguñu jamono naqar yi. Ay milliards la ñuy joxe, di lekk lu neex, di sant sëñ Touba.
Jërëjëf waay.
Li tax ma dugg foofu nag, daaw damaa waxoon fii lu ma metti metti murit yëpp, lu ne ñu yekk sëñ Muntaxa ci deram bi. Te président Ousmane Sonko da cee leer lu bari. Dafa ñëw Touba, dane xat-xat yi ma nekkoon ñëpp, saa bu ma geesoo sëñ Muntaxa mooy taxaw. Taxawu na ma ci biir, taxawu na ma ci biti. Am na yoo xam ne kenn du ko wax, waaye moom mi ko seere doy na ci sëkk. Te fekk na gone yi tubaarkàlla, am na ñoo xam ne moom xanaa dañuy tuubiwaat, waaye wala ñu jébbalu jiwaat, waaye seen murit yàqu na bu yàgg moom. Ndax murit du dingat sëriñam. Méthode bii ñu Pastef doxee, méthode murit la. Pastef jub, jubal, jubbanti. Sëñ bi loolu méthode murit la. Su ma nee murit nag, Imaam Thiam dana xanaa dama fàtti boor. Déedéet, murit mooy ku namm jëm ci boromam. Ñun dañoo ñun Yàlla dañoo dimbale. Murit moom mooy koo xam ne du namm dara lu dul boromam. Kenn ku ne la nga am yéene la ko, loolu moo di ak murit. Soo gisee imaam mi ma fonk ko, dafay jiite ay yoon, saa bu génnee ma jox ko addiya. Ndax lan? Damaa xam ne Sëñ Tuubaa diine rek la bëggoon. Mooy murit mooy loolu. Murit mooy koo xam ne ñëpp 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 la bëgg. Ndax tubaab moo seere ne Sëñ Tuubaa, ki jébbalu ci moom ak ki jébbalu ci moom, ki jébbalu ci moom, ñoom ñëpp la yéew ne jàmm. Waaye doole ji ko Yàlla defal, yonent yi yañ daan dégg sax moo la ëpp doole. Waaye nit ñi bëgg nañ ko bëgg goo xam ne bu ñu génnee amuñ ci moom sago. Loolu ay tubaab a ko seere. Loolu nag mooy dox. Cheikh Moustapha. Cheikh Moustapha dafa am titre foncier. Ay tubaab waxtaan ci France, daan ne Touba nu muy amee titre foncier te réewum Sénégal amagul titre foncier. Ki leen nax ba def lii danaa ko seeti. Ñëw Touba, Cheikh Moustapha ganale ko, toppatoo ko, mu taxawu ko lu ne teraanga ji yéeme lool. Mu dem bind daan ne kii daal ku ne mën naa jébbalu ci moom ndax jikko ju rafet ji ci moom. Waaw, loolu moo di ak murit. Maanaam murit dafa neex. Ak tawfeex ngay dund. Maanaam doo ñaane kenn dara, dara, dara. Boo sañoon, wasifa yi day gën a xumb. Lépp day gën a kii. Ndax lépp Sëñ Tuubaa dafaa jaar ba di ko joxe ngir bëgg lépp, lépp, lépp yokk, yokk. Moo tax ñun amuñu ay xaaj ak seen. Su sëñ Mbay, sëñ maa ngi xew la, ñun ñëpp dañuy dem. Bu lew na xew la, Njaay ko ndaa xew la, ñëpp dañuy dem. Ndax sëñ bii fi ne, Cheikh moom du Muntaxa, pas-pas sëñ Tuubaa dara melul ne moom. Waaye fu nekk dugal na fa addiyam. Jumaa yu bari moo ko àggale ci diine ji. Waaye sëñ Tuubaa la koy defal. Maa ngi jéggul, kàddu yi gudd na. Waaye na ngeen xam ne daal sëñ Tuubaa moom amul morom. Maanaam cant gii sëñ Tuubaa li muy defal, mu ne su ko wax ci benn jataay de. Maanaam taalibe gi ñu sëñ bi defal rek jar na di ko sant. Maanaam taalibe gi ñun baax gi rek, baax gi rek, xool xool jataay bi ni ne rafetee sëñ bi. Te dañ maa joxo, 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 joxo.
Di ma liggéeyal ngir Sëñ Tuubaa. Waaw, léegi lu may damay def man, waaye sant rek. Ay taalibe, police, avocat, ay magistrat, ñëpp di la sukkal garaaba ku tax ñu de ko defal Sëñ Tuubaa doo ko sant. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.